Yow la moo tax nga mën ci mën waxi bon rek.
Ah, ci laa gisee.
Golo gu ndaw daal lu mu defee ci golo mag la fi nga tax. Waar Rek TV moom xaw ma kan, waaye ku fi def ndaka sudul noonu. Fii lañ koy réglé ci table.
Fii lañ leen indi nga fay. Amuma Sàmb, amuma Demba.
Amul sax ma dem te ñëw.
Suturaaluñ ci kenn. Dañ fay, fii la ñuy fayee.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw.
Waaw, waaye nag damay bàyyi sëñ ko mu nuyoo ba pare ñu yeggale.
Waaw, ginnaaw bu ñu nuyoo askan wi yëpp, di wax ne ñu ngi fii ci li ci penc mi, ànd TV.
ànd koog Waar Rek TV, waaw.
Comme ni ñu koy faral di wax rek, WA2REK.
Waaw.
Waaw, espace TV.
Waaw, tey nag ñu ngi nekkoon bu mu juumul ci épisode 10.
Numéro 10.
Numéro 10, waaw. Wax nañ ca ba xol ya jóg.
Waaw.
Waaw, waaye nag gars yi ñoo ko seetaan. Affaire bi neex leen. Ñu laajaat ko.
Xam nga faaw ñu eggal ko, ndax damaa man damaa suñu aatu damaa dem ñibbi nelaw nelaw, ma xam ne sama xol daal neexul dara.
Neexul.
Ma xam ne la ca dis ba moom.
Waaw.
Faaw ma ñëw eggale fa ma ca tolloon ci 11 bi.
Billaahi.
Faaw ma eggale ko.
Billaahi.
Ndax ñoo nga tolloon ca wàllum am doom bañ na amoo ko.
Bañ ne amoo ko.
Waaye
ak iri gi, iri gu métti gi nit ñi nekkee nan ko ba.
Xam nga suñu aatu dëgg dafa neexul ba ay ba fam soo nekk ak nam ruqee, ah muy bajo fam nekk ak nim ruqee sori. Ak li ko muur
lépp, ko couvrir lépp. Karaw mu muur.
Ah.
Silip mu muur.
Waaw.
Ah.
Bu ca góor eggee, ah, yaa ko jox sa bopp, yaa ko jox sa bopp mu biiral la.
Vraiment, vraiment.
Yaa ko jox sa bopp mu biiral la.
Jigéen nañ gëm seen bopp. Xam ne mbir mi du joxe.
Tasaare seen bopp.
Joxe dafa ñaaw. Waaye
Joxe nañ seen lëf yi ba dara desatu fa. Waaye
xoolal ma loolu, xoolal ma loolu rek. Waaye nag gis nga kaa ma wax la fii, gone yu góor yi tamit ñoom it kenn du ñoom. Ñoom it seen bant yooyu ñuy tàllal nii, ñoom it joxe nañ ko ba deseetul dara.
Waaw, dëgg daa xam nga li ah dëgg daa neexul.
Xam nga Xam nga tamit boo amee soxna tamit doo ci mën dara.
Ah. Dem iris ndaw.
Da ngay tëdd mu lay wax nga naan ko ba suba damaa sonn, ah tey liggéey ma doon liggéey dafa metti ci xale bu ndaw.
Yaa Yaa tara yaa pasar pasare sa bopp.
À l'âge de 25 ans doo dox.
Ah, xam nga dëgg neexu nga tey nga fata as ñax nga dugal ci néeg bi ñëw fa la ñaari ñaari fakar waay.
Waaw.
Doomeeraam mooy lan? Respecté seen ndaw yi.
Loolu naka nga ko mën a jëndee?
Góor, muy jigéen.
Dafay am ñoo xamante ne da nga leen di gis ñu jàkkaarloo pharmacie bi, nga xam ne ñii dañuy xaar pharmacie bi libre rek ñu mën a dugg ne ko ah jaama fagaru waay.
Ah.
Ba pare xoolal bu ñu paree de fa la ñuy nekk xoolal naan waaye tey maa iri boy bi jox lay ñàkk fayda yu mata di yooyu noonu.
du muy
Loolu mooy lan?
Am leen fula seen bopp, ngeen sàmm seen bopp te xam ne réew mii li fi mag ñu bàyyi baax ñi bàyyi nañ ko doxal, loolu mooy doxalam réew. Eh waay, gone yi delloo seen xel.
Jigéen day am fulla ci boppam.
Ca dëgg-dëgg.
Dara gën a neex.
Ah.
Ñu lay laabaan say mbokk yëpp toog.
Ah.
Ñuy mbaxal.
Bare Bari ñoo xam ñu ngi leen mbaxalal, bari na ñoo xam ne laax suñu
du ko gën a neex. Nan la yaa yaara bara yaara bara xawma lan ak lan ak
Dama ne suñu aatu bari na ñu ñuy mbaxalal, ñu ngi leen di mbaxal, ñu ngi leen di bëgg a rey ci gàcc, ndax dara gën tamit mooy ñuy mbaxalal nit te leer na ma ne fu mu tëdd ginaar lañ fa rendi.
Waaw.
Loolu ñaaw na.
Waaw, wala sax ñu xoos fa loxo affaire toog.
Waaw, loolu xam nga ne bu ñu lay mbaxalal gàcce ngi lay bëgg a rey.
Waay ñu Te sax dégg naa ci gone yi ñu naan am na ndaw yu ñuy jaay ci pharmacie yi, xam nga yooyu sëñ Ngom, yooyu baaxul.
Ñoom ñoo tasaare réew mi.
Baaxul.
Nit de pasar pasare boppam ba ne sayer ñu dem jëndale ko ca pharmacie.
Yow sa borom kër ñëw takk la fere ci yow.
Ay junni yu bari sax.
Waaw.
La mu bëggan tus amu ko ci, moo tax góor ñi di gaaw a takk jabar doo ko respecté, wax ñu xëpp ci kaan yi jëndal ma nga ne ko yër ma fekk looloo tax.
Te sëy Sëy léegi comme meles da nga ciy gis koo xamante ni dafay takk weer wi, weer ba ca topp ba ca toppaat mu tas.
Da ngaa mën a wax rek.
Loolu fu ñu ko teg? Loolu mooy lan?
Ñàkk gëm seen bopp rek. Dama ne Baleen seen caaxaan yi ngeen nekkee.
Loolu mooy lan?
Yéen célibataire dem leen ngeen takk jabar. Yéen jigéen ñi bu ngeen gis ko bëgg dem leen ngeen sëyi te ba Bala ngeen baleen tasaare yi seen bopp ci àll bi ba jaratu leen dërëm.
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Gis nga naa la xamal mbir suñu aatu aseg naa gi ñu nekk sax doxoo ci mbedd mi, heure boo doxee 3 pas 4 pas biiral nañ diw, 5 pas 6 pas dañoo woo biiral, 7 pas 8 pas biiral nañ kee ba kañ yooyu ëmbal mi xas.
Waaw. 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 Kaa ma wax la coono ji ci nekk nag, bu xale yi jigéen ñi bu ngeen xamoon coono ji nekk ci biiral, wallaahi lazim di ngeen ko ba.
Dama ne doomi ëmbal baaxul.
Billaahi wallaahi taalaay, bu ngeen xamoon coono ji ci nekk di ngeen ko ba.
Su may wax ci ñi sax damay ñàkk.
Yéen biir rek ni mu diisee.
Doomi ëmbal seen doom yi.
Te nag kaa ma wax la, gis nga sage-femme yi Sage-femme yi leen gën a réew. Gis nga boo doonee booy nii ñëw di ciikar ciikar yee, dañ naan lay randul ne la nga toog xaar.
Waaw.
Am na yoo xam ne boo ñàkkee fayda ba def ko, boo fa fekkee médecin da nga xam ne lépp dëgg la.
Ma ne waaw.
Ñàkk fayda yow xoolal biir rek ni mu méttee, nga juree ko seen waa kër teg leen gàcce.
Ñëw.
Waxatuma loolu, sa doom ji yàlla bu mu juddu doon nday lii réew yooyu ay traumatiser sa papa, loolu pour lan?
Suñu aatu man leen na mit ci réew mi.
Maanaam da ngay sàggane sa bopp ba biir te teew yaay gën a réew ci àdduna bi.
Waaw.
Sa doom juddu gën a réew.
Waaw, ba pare que la biiral nag, que la biiral.
Di ko tiital.
Xoolal, dañ lay tiital. Waaw, maa dóor booy bi taay yàlla ba mu jël jur doom bu góor rek naa ko ah ci digg bi laa ko def di duul.
Di duul fekk daa xam digg corner fu muy ne yàllaa ca natt rek mu di wër nit ñi ay doomeeraam lañ. Gis nga dañoo war ne fii ku fi biiral ñu teg la comme ni maag mag kay def ñef lay yar ba nga màndi bu ci ñafan ñaar rek ñett rek kenn dootu biiral. Mais xam nga ne ba ne da ngay ko xam ne da ngay doxaanante moom la biiral ma ndax nga taq ma. Damaa bëgg biiral di duul ki naa ko biiral na taq.
Bu lay biiral ngay waye de.
Am na ñoo xam ne noonu ko bëgg a def fowukaay, bu ñu waree 500 000 naan su ma ko biiral léegi 50 000 laa fay def. Di duul di dajale waaye ñi doomeeraam waaye bàyyi leen biiral gu métti gi. Man ñii suma man naa ni chaque jour soo fi ñëw sama xol jeex. Tey du mu ñibbi xol bu jeex. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox rendez-vous incha allah si beneen numéro muy numéro 12. Waaja leen ko incha allah. Jërëjëf waa Régie.